Naa ñëpp, fii laay tàmbaleeg yéen ci seen revue de presse. Teel sa kaasu kafe nga guux bala ngay naan mox la li xew ci réewum askanu sunu gaal gi. Réew mi ndekete wóoratul de. Wee tététét, mbir mu yéeme te doy waar dëgg lees fi nemmeek moo yow la xew ca Pikine, kenn xamul nees ko mën a dippee. Waa ji di Arma laa la wax, dem seeti ki nga xamante ni moo di xaritam, doomu ndayam, di waa ji sant Ndaw. Ndeysaan, mu daal dee bég kontaan ci ñëw ga nga xamante ni moom la fa ñëw, ba yëkkati li nga xamante ni moo di am mandarine jox ko. Aka la lekk mandarine ba, daa dee wëlbati ko faatu ca saasa. Nga ni ma mandarine de la ko xarit ba jox, mu lekk ko faatu. Les Échos yëgle kaay ni ma lii ndax empoisonnement la wala mort naturelle la, ma ca xam ñàkk ca am lu leen wóor a tax ñu téye waa ji sant Ndaw garde à vue ngir amal enquête yi. Néew ci faatu moom yóbbu nañ ko ca hôpital ba ngir amal ay autopsie. Tribune yëgle kaay ni ma waa ji faatu de ab maçon la, moom ci jëmi boppam seeti xaritam rek la def, jëlu mandarine seex daa di faatu. Ah, doy na waar. Ma ne ëpp na tool. Libération yëgle kaay ni ma moo ginnaaw jëye ju doy waar yi nga xamante ni moom moo xew ca Liberté 5 nag, waxi na am nim saati tem laa la wax, am na agresseur boo xamante ni jàpp nañ ko laa wulle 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 ba mu nooy nepp far faatu. Fi ñu toll nii kay askan wi laa la wax, li ñu nemmeek ci ñoom moo di ñooy fajal seen bopp, defal seen bopp justice laa la wax. Sàcc bu nu téye, boo watuwul bu nu noppee ci yow, say mbokk suuli la ñuy def. Yëglekaay bi ni ma moom kay doy na waar, yéeme na te ëpp tool. Ñi nga xamante ni nag ñooy faral di fekk ay xeex mbaa ay jéye ñu koy filmé, yëglekaay bi ni ma waa ji nga xamante ni moo di tiktokeur filmé woon mbir mi xewoon ca Kër Massar day jàpp nanu ginnaaw partagé gi nga xamante ni moom la partagé vidéo ba publier ko. Ah, baax na. Sàcc si yéen lay waxal, ma ne wattu leen di dugg ci yenn kër yeeg yenn koñ yi. Am na ci ñoo xamante ni day surtout la ñu def taxaw di leen xaar, kun ci tee dinañ la wulle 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 wulli ba nga nooy nepp. Ana sàcc, dem leen wuti lu ngeen jàpp liggéey. Waay waay waay, amul métier mu ndaw, góorgóorlu ji leen. Ñay xëy bañ a sàcc di góorgóorlu ji fa nga xamante ni moo di ca teer ba. Yëgle kaay bi ne di ñay liggéeyee ca teer ba, ñoom ci seen jëmmi bopp fi mu toll ni tembe day mer nañu de ba futtu laa la wax. La waral seenu mer du leen lu dul absence de prime, cumul forcé de fonction ak ay salaire yoo xamante ne ay salaire yu gàtt la laa la wax, yu misère, yu doy waar yoo xamante ni ñoom lañ leen di jox. Xëy na bañ a toog rek moo tax ñuy dem laa la wax, waaye dara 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 arrangé wu leen ca. Mooy yow lii kañ la fi teer bi ñëw ak kañ la coow li commencé moo ma yéem te jaaxal ma. Thiès Info yëgle kaay ne ma ñëw wéy di coow ak gësëm ba tey, du ñenn ñu dul waa ànd gësëm ñi amal seenu marche nationale ca Thiès kaay, benn dëkk ñaari gaar. Ñoom day neeñu li lu bëgg laa la wax di seen àq ak seen yelleef nañ leen ko defal, sinon bépp fajkat bu bokk ci moom toog banque ay loxoom. La ñu bëgg bokk na ca ñi nga xamante ne ñoo doon faj ca hôpital Le Dantec, même bu dee ni dañuy toog ca seeni kër, ñu wéy di leen fay. Liberté provisoire itam ñaanal nañ ko kenn laa la wax ca ña nga xamante ni moo des ca ñañu jàppan ca hôpitalu Tivaouane ba. Ñoom daal la ñu bëgg la ñu wax lépp. Yëglekaay bi ne ñoom duñu buuse yootaate, amuñu liñ bëgg. Ñenn ñi li ñuy bëgg ci yenn xale yi jigéen ñi ngir ñu liggéey, yëglekaay bi ne ma ay promotion canapé lay wuyoo. Am na ñett ñoo xamante ne ay liggéeykat lañ ca kuddu. Yëglekaay bi ni ma ñoom ñetti agent kuddu yi day ña ngay soldé ka régler seeni compte laa la wax ca fa mbaxana doone benn. Ci askanu sunu gaal ba tey coowul xiiroo ŋaayoo liy wéy di am. Yëglekaay bi ni ma ca RTS ak E-Media de moom di ITV di droit wu wone li nga xamante ni moo di coupe du monde bi, sunu gaynde yi ndaanaan yi ñoom ñaan coo bokk de. Ci toll ni tembe muy E-Media di waa RTS, ku ci nekk ci ñoom ñaar loo xamal sa morom rek yaa ngi koy wax, xasante bu dul jeex, sànnantey tarak. Yëglekaay bi ne ku ne loo man ci sa morom yaa ngi koy def, da ngay seetli rek. RTS et E-Media se crempent le chignon. Revue de presse du jour ko xamle. Ba tey Sénégal ak coowam, Réew mi quotidien yëglekaay ni ma waaw, diggante Karim Meïssa Wade ak Ousmane Sonko, ana kan mooy doon le candidat de l'opposition ci élection yi présidentielle 2024 yi nu jëm? Karim Wade ñamu yaakaar ngir ñu may ko doole moo di waa wàllu. Ousmane Sonko nag dafa mel ni fi mu toll ni tembe bu doon course la, xaw naa sori lool ci course bi, ndax kat boobaak nege ni mi ngi ci réew mi moom Ousmane Sonko lijjanti ba am kaddu yenn ndaw yi ci réew mi. Ay kan mooy doon candidat opposition bi? Ma ne am na ñeneen de, ku ci mel ni ay Barthélémy Dias, Khalifa Sall, ñoom Malick Gakou ba ci Bougane Gueye Dany jiital gëm sa bopp. Lii day moom itam gëm na boppam, samp ndëndëm, jàpp ni mbir mi ñetti dong la: Macky, Sonko ak moom. Moom Ousmane Sonko mii day ba tey ña nga xamante ne ñoo di ndawi APR yi day wax nañu, yëkkati nañu ay kàddu la ñu fësal, xamle moo di mbiram ak Adji Sarr mii bu leerul laa la wax. Ay élection moom bu ko fi sax kenn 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 yaakaar laa la wax ak séentu. Déggal loolu, ma ni bu nu wattuwul laa la wax, mbirum Ousmane Sonko ak Adji Sarr mi mën naa jur blocage ci élection présidentielle yi nu jëm, mbaa mu yàqal Sonko lu bare bare bari ci réew mi. Dossier Ousmane Sonko ak Adji Sarr mi, ma ni lu mu gën a yàgg gën a màgg, di jëm ca kaw, di dem feneen sax foo xamante ni yaakaaruñ ko foon. L'Indépendant yëgle kaay ni ma dossier Ousmane Sonko ak Adji Sarr mi de, ma ni am nañu ca dugg laa wax, dugal ca seen loxo ni ca rambax nii, ñoom itam dañuy dugg ci dossier bi ba mu saf. Ñooñu ñooy wàllu ni femme. Ndaw yi daal jóg nañu, ñoom daal nee ñu bu fekkente ni dossier bi leerul, Ousmane Sonko bu xelam xalaat bokk ci élection yi nu jëm. Turbine yëgle kaay ni ma moo ndax xelum njiitum réew mi président Macky Sall la ca nekk du def ki nga xamante ni moo di Idrissa Seck mi premier ministre. Yëgle kaay mi ni ma boobule poste de ba tey ki nga xamante ni moo di Aly Ngouille Ndiaye, ñoom Antoine Diome, ñoom ñëpp jigéen nañu ko. Aminata Touré day ña ngi ko fa seen yóbbu ca perchoir. Yëgle kaay bi ni ma bu dee Pape Diop dañ koy bàyyi mu jiite waa ñi nga xamante ne ñoom ñoo di HCCT. Moom Pape Diop ka koy xalal ak yaatalal ca Thiès kaay, benn dëkk ñaari gaar. Yëgle kaay bi di Thiès Info ne kooko Masali lay wuyoo. Moom Masali day ci yaatal gi muy yaatal ak xalal gi muy xalal Pape Diop, yëgle kaay bi ni ma daa dinaa recevoir ñi nga xamante ne ñoom.
Ñoom ñoo di waa Mouvement religieux pour l'émergence bu Thiès kaay, ñoom ci seen jëmi bopp laa la wax, nangul nañu ki nga xamante ni moom moo di Pape Diop dem gi mu dem ci njiitum réew mi. Mamadou Lamine Massaly itam bég ci ñoom bu baax a baax ci nangu gi nu nangu. Te tunus yëgle kaay ni ma xuuma kan, waaye Lat Diop mii de du masa nangul ki nga xamante ni moo di Ousmane Sonko. Dinaa ko lu ndawi APR yi wax rek laay wax. Yow mii fi leeg sa mbir ak Adji Sarr leerul laa la wax. Élection présidentielle yi bu ci def sa xel mi ci réew mi, ma ne ci biir réew mi, askanu sunu gaal, biti réew, Tijaan, Murit, Xaadir, Laayeen, yëglekaay bi ne ñaseen ñëpp ànd maase booloo yëgandoo li nga xamante ni moom moo di wàccaayu bisu màggaluk Serigne Touba Xaadim Rasul gi le. Yëglekaay bi ni ma niki tey ji di premier safar, askanu sunu gaal ak li ko wër ñëpp ànd maase booloo fa seen raj raj loo jaaju jëm di 18 safar. Ma ne 18 jours yoo xamante ne askan wi dañ koy yëngal ak a fësal seenu bëgg ci Serigne Touba Xaadim Rasul, jéem a xam ne naar bee fi indi xorom si doon te mënuñu koo fay. Waaj bisub Serigne Touba bi nees ko mësta waaja. Yëglekaay bi ne bis bi nga xam ne ci la Serigne Touba noon bu del soo see na ngeen ma ci sant Yàlla, xëy ma ci ginaar, nawu ma ci gileem. Jàpp ko nag nekk le 15 septembre gi nu jëm. Ma ne fii ba le 15 septembre laa la wax, réew mi dina riir yëngu ba ñëpp xam ni Serigne Touba woote na. Waaw, maa la ko wax, xëcc bu daggul dikk say laatit bu baaxee rek ba sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Jaageen jëf. Ay waay, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, jaageen jëf, mbokk yee, xarit yeeg dëkkandoo yi. Maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen siyaar, di leen jox seen wàccuwaay, seen mbokk, seen xarit Fall Damel, surtout Bour Sine Baye Serigne Saliou. Jërëjëf. Ayca, mi ngi noonu, ñu nuyu képp koo xamante ni rek yaa ngi nuy teewlu ci revue de presse bi, foo mën a ne ci biir réew mi, bu dee bitim réew ak fu mu mën di doon, ñu ngi lay nuyu di la siyaar, di leen jox seen wàccuwaay. Wax dëgg Yàlla, kontaan nañu ci yéen bu baax a baax a baax a baax. 27 commentaires yi ñu am yépp, ñu ngi leen di jaajëfal. Man leen audio bi ñi koy déglu ci WhatsApp bi te maa ngi leen di jaajëfal, waaye su ma sañoon di xam seen tur yi, ni ma koy xamee nag mooy ngeen di dugg ci revue de presse bi également, di def li nga xamante ni moom moo di commenter. Waaw, bu ko defee ma gis seen tur yi, man leen a tudd. YouTube ngay dugg rek, Thiès Info, ngeen abonné waale sama gars yi, partagé ngir seen mbër mi jëm ca kaw ca kanam ci lu baax. Bëggee naa ñëpp, bàyyiwuma kenn. Cheikh Modou Badel Ñing Badar ba, Cheikh Modou Ñing sama xarit, waaw, borom Mbuur, Cheikh Modou Ñing maa ngi koy nuyu. Waaw, taalibi Serigne Saliou, sama waa ji, bëggee naa la. Bëggee naa Ndongo Daara, ambassadeur de la paix. Waaye kii buñ ko bëggewul ku ñuy bëggee? Ñu ngi koy bëggee bu baax a baax. Saliou Tambitu, maa ngi lay bëggee de, maa ngi lay bëggee. Cheikh Omar Diop, nuyu naa la bu baax a baax. Waaw, kontaan naa ci yow. Waaw, góorgóorlu rek dina baax bi laay wax nga dëgg. Babacar Mohamed Seck, bég naa la de, bégg naa la. Kafe gaa ngi noonu, guux leen, guux leen. Macha Allah. Ma bigge géey jëlal simb leexul. Omar Diallo naan ba simb leexu. Papa Thiaw dañuy naan ba simb leexu. Madame Baan, borom ndukku maan, borom italiano, simb leexu boo ko deful moom damay këpp kafe gi. Waaye yow tey safar gi la du ne ma ne kafe gi dañu koy simb leexoo suukar kafe gi itam gaa yaa ngi yónnee suukar si. Waaye gaa yi, yéen ñi bàyyi leen li ngeen di def nag. Baax na. Yaya Sow, maa ngi lay bigee bu baax a baax. Jibi baax, kafe gaa ngi noonu, simb leexul. Papa Diop, simb leexul, borom Mali Bamako. Waaye groupe WhatsApp bi, ku ci bëgg a dugg da ngay def 78 296 29 67 nga simb leexu. Xaadim Rasul saax, yow boo simb leexul kuy simb leexu? Bëgg naa bu baax a baax a baax a baax sama xarit bi di vraiment borom italiano, waaw, Deram TV, maa ngi koy béggee bu baax baax a baax a baax a baax a baax. Café gi nee naa leen amul xaaj ak seen. Waaw, man bokk wutuma ci xaaj ak seen bokk. Waaw, ñëpp laa bëgg ñu simbaleexu. Waaw, di biggi bu baax a baax a baax Lamine Ndiaye. Waaw, yow boo simbaleexul koo simbaleexu ci réew mi? Waa Brescia, suñu waa ji Saalum Saalum bi ca Brescia italiano, Mor Cheikh simbaleexul. Kii waay nu mu tuddati, sama waa ji, sama waa ju baax ji, Jibi Baax, noo def simbaleexul yawit. Am na solo. Cheikh Ndaw, kon yawit simbaleexul. Di biggi Adama Fall, sama waay bopp ji, moom it simbaleexul. Ñëpp laay bigge di. Papa Diop nee na ma magnifique, moom daa mel ni ma ngi ca Brésil. Di bëggee ñëpp, bàyyiwuma kenn. Aïcha Ndoom ñoom, Aboubacar Daba ñoom, Fama Diouf ci sanitaire, Sam Ndiaye ñoom, ñëpp bëggee naa leen. Safar la ñu wax, café gi damaa bëgg fu nu wëlbatiku di ko gis, fu nu wëlbatiku nan koy gis. Groupe WhatsApp bi damaa bëgg café gi di fa jax. Gars yi dee leen naan café chaque jour, di waxtaane café gi. Waaw, 78 ngay def 296 29 67. Mbokk yeeg xarit yeeg dëkkandoo yi.
Jàmm ak salaam, yàlla na ko Yàlla def ci askanu sunu gaal. Seen mbokk, seen xarit Fall Damel, surtout buur seen bàyyi Serigne Saliou Mbacke. Jërëjëf, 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 ba subaak jàmm ak salaam.